Borom dogu yee si Cheikh Amdi Khady Fall siyaare nanu la Fall. Ahmadou Fall Seer Njaay mooy sa maam, Biram Jabe Fall Maccangaay Fall fay naaru jigéen Fall ma farma Yaasin Daawur mi ci mbulu Fall.
Waaw.
Saaliwo.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg yow laay woy Saaliw.
Maam Saliou.
Di la waxtaane maam Saaliwo.
Borom jamono.
Dëgg dëgg yow laay woy Saaliw di la waxtaane maam.
Ndeysaan.
Borom jurul borom jàppandal xabaar Serigne Saliou Mbacké ñibbi naay.
Déggal lii. Ndeysaan.
Dañu tëju di la jooy Baay Saaliw.
Ndeysaan.
Yuxu ba far xalamaay ñannaaw yi sax ñi ngi jooy Serigne Saliou.
Waaw waaw.
Saliou Saliou.
La terre éblouit la planète. Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai et défile ses nuages de bout en bout.
Bitey bi wal jës bi wa indi Saliou.
Ndeysaan.
Li xaadatil ujur wal masaaliw. Cofeel gi ñu am si yow rëy na Baay Saal.
Ndeysaan.
Aka bari woon yërmande Baay Saal.
Waaw waaw.
La ilaha illallah Faal. Abori jaal la ilaha illallah Faal.
Ndeysaan.
La ilaha illallah Faal. Abori jaal la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah Faal. Abori jaal la ilaha illallah Faal. Ani baax Faal solli leen añu loo dootul nangoo Faal. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah.
18. L'événement où 18 Merveilles.
Jërëjëf. Jërëjëf, bég nañu lool ci wuy si gi ngeen wuy si, waaye it bégal bi nga xamante ni bii bégal nga ko taalibe yëpp nag. Xol yëpp seet na ci looyu ñu, waaye télé temps la. Télé temps la. Loolu moo tax ñu fas yéene yemale foofu di ko defee rek Fatima. Ñu daal di koy bàyyi rek mu tàggatoo ak soppe yi, ñu doon may ñu door a tàggatoo yëkkati jotaay bi.
Qui chapitre sur la face du monde.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp.
18 Safar est une merveille universelle, une passerelle qui aboutit à la source.
Waaye téeméer rek Ba tax na rek moom suñu bopp rek dañoo jox waxtu kon dañ lay bàyyi.
Safar s'approche, la terre éblouit la planète.
Dañuy sant fi nga xamante ne rek fa lañ jóge, fa lañ bawoo, muy Notto Diobass.
Ndeysaan, Ndoto.
Boo demoon tey jii ñëpp a ngi taal seen télé di ñu seetaan.
Billaay.
Dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Encore une fois di sant ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale, ku si mel ni madame Codou Mbaye ak Saliou Mbaye, waaw, ak Ndiaga Diouf ak waa dëkk ba yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, amuma seen fay, barki maam Cheikh Fall ak staff bi nga xam ne ñëpp laa àndal, ak awkat yi ak bàkkat yi.
Sant nañu ñëpp daal, gërëm nañu ñëpp, di sant bu baax a baax waa, di nuyu baax waa Taïba Ndiaye gi nga xamante ni foofu mooy sama cosaan. Di ziar baax a baax sama papa yi fa nekk, samay magu papa ak samay mag ak samay rakk ñëpp daal, ziar nañu ñëpp. Di ziar waa waa Thiès kaay gi nga xamante Nekkee.
Safar s'approche, l'humanité s'approche.
Di ñaanal waa Thiès TV rek, saa borom gën leen a may doole, gën leen a may ay matériel, gën leen a gën a avancé télé bi. Yàlla bala ñu fi ñëwaat déwén, Yàlla na télé bi gën a avancé dem ba fépp foo tourné ñu naan Thiès TV doole maam Cheikh. Loolu dagaan nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall, barki weeru
Incha Allah.
Jërëjëf waay, amin.
Au sacerdoce.
Jërëjëf. Waaw, mu mel ni man nag foofu lay jaaree tamit nag di wax résumé ko rek.
18 Safar est une merveille universelle.
Ci ma ñawal lii rek.
Une passerelle qui aboutit à la source éternelle.
yemb na rek Nga xamante ne nii mu ngi nii, waaw kay.
Safar La terre éblouit la
atelier baa ngi noonu foofu ca Ngor, ca rond point Ngor, deuxième rond point bi moo
Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai et défile ses nuages de bout en bout.
moo ma daal di habillé nii tey rek ci njaxas bi ngeen gis nii tey, daal ne ma sol ko nga dem rek daal di indi plateau ba mu tudd Serigne maa ngi koy jaajëfal.
L'événement merveille se pointe à l'horizon.
Numéro bi moom ngeen seen noonu ci barre d'écran bi noonu ci kaw, mu ngi nii ay ci ku ko soxla rek, mu ngi ba Ngoran foofu ci arrêt 35. Waaw, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, surtout ji taxa maa ngi koy jaajëfal, waaye tamit di jaajëfal emprunté bi fa nekk, waaye ki ma jaay tissu bi tamit, moom tamit nga xam moom dafa def tamit lu ni mel rek xéewal, daal di joxe tissu bi, tailleur bi ñaw ko, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ci kon di kontaan ci ki nga xamante moom mooy Mati foofu ca rond point arrêt 35, moom mooy jaay sandwich yooyu ak ginaar yi. Ci kon sama tailleur, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Lamine, merci beaucoup chérie Fatima. Ci kon di kontaan ci yow it saa su nekk rek taala jëfata noonu lay def rek, ba tax na rek dama naan rek bu fekkee ni sax moom mën na ma jëlal lii nii ci kaw ba ci suuf rek tuuti rek, waa bu ko defee rek ma daal di koy mën a won ma daal di.
Safar s'approche. La terre éblouit la planète. Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai et défile ses nuages de bout en bout. Safar. L'événement au 18. Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai et défile ses nuages de bout en bout. L'événement au 18. Merveille se pointe à l'horizon.
Def leen lu mel comme lii, jaajëfal naa leen bu baax a baax, di sant sama yaay ja Diouf ñu ko bàyyi Samba, waaye di sant sama famille, waaye rawatina tamit maa ngi sant waa Medina Fall, di sant waa Daaru Salaam, rawatina waa Ersan. Ay ca kon Lamine borom la 24, damay kontaan ci moom bu baax a baax.
Ay ca jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax moom Sista Fatima mi nga xamante ni daal fakal la, moom la ñu àndaloon bi les plateau, di ndokkeel Mbaye Zikrullah mi nga xamante ni bii mooy woon ci tàkkusaanu tey gi.
18
Xanaa dañuy def rek remercier équipe technique bi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon boobeeg léegi.
Safar L'humanité s'accroche au sacerdoce qui chassisse sur la face du monde.
ci caméra bi Stagiaires yoo xamante ni bii yàgg nañ ci
18 Safar est une merveille universelle.
Ci liggéey bi di ko jox gëdd ñu ngi leen di Seydou ca kaw, waaye di ndokkeel El Hadj Wade, di ndokkeel également Lamine Sow borom le 24, di technique de la télévision Thiès TV.
Une passerelle qui aboutit à la source. Safar La terre éblouit la planète. Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai et défile ses nuages de bout en bout.
Jigéen wa ca Touba ñu uufal Seexul Xadiim, Yàlla yeesal yërmande ci di ñaanal suñu way jur
L'événement au 18 merveille se pointe à l'horizon.
Soxna Loo ji, Yàlla guddal fanam, gën a wéral ay cëram ci barakati Seexul Xadiim. Di ñaanal mboolem ku baax, ku bëgg lu baax, kuy def lu baax, tey wax lu baax, suñu borom defal la jàmm. Gannaaw nag Yàlla di borom jàmm, te ku mu jàmmal ku ci nekk nga am jàmm, mu ci jàmmaarloo. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jërë ngeen jëfati, merci beaucoup. Incha Allah rendez-vous bi mardi lay doon à partir de 17h ci télévision Thiès TV.
Ba tax na rek noonu lay def message bi ngeen
S'approche, l'humanité s'accroche au sacerdoce qui chassisse sur la face du monde.
Waaw, taw bi gën ci taw yi ay ca
18 Safar est une merveille universelle.
Le 24 xam naa ni du ko mën a fete, dañ koy aj
Une qui aboutit à la source.
Waaw, sama jëkkër la, waaw, bis bi moo dellu si ba tax na kon na ko ñëpp waaj ba pare nag man maay invité, maay woo ñëpp.
Safar La terre éblouit la Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai.
Lamine, amal jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm.
Safar La terre éblouit la planète.
Nga daal di dund 111 ans sans ordonnance.
Le ciel en éclat quant à lui devient plus gai et défile ses nuages de bout en bout.
Voilà, loo ko sant mu def ko, macha Allah, xol bi laa bi na dara nekku ci yow. Amal jàmm ju bëree bëri, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, merci beaucoup, ba mardi comme ni ko Talla Fata waxee.
18 Safar. Safar s'approche, l'humanité s'accroche au sacerdoce qui chassisse sur la face du monde. 18 Safar est une merveille universelle.